Nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moom lañ am ak yaakaar gi nga xam ne moom lañ am ci Mbaye Sène pour def ko seen candidat pour élection locale yi nga xam ne mooy ñëw, yi nga xam ne day am 23 janvier 2022. Suñ paree ci loolu, ñun dinañ leen présenter li nga xam ni mooy programme bi nga xam ne moom la Mbaye Sène bëggal Thiaroye. Incha Allah, suñ jógee ci loolu, dinañ jox monsieur le maire Mbaye Sène mu wax ak waa Thiaroye, saafonteeg ñoom.
Tàmbale ñaan bi.
Baro Ndaw mu sànni si kàddu. Bismillah.
Ñu teewlu ñaan gi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbal alamin. Waaw, bu ko defee nag ñu ñaan ñëpp.
Kon tey bu ko mag ñi jiitalee topp ci gannaawam, am na lu tax ñu jiital ko. Du dara nag lu dul xam-xam ak yéene bu mu yéene population Thiaroye ak situation bi Thiaroye tollu tey, mu war ko jëlee fi mu nekk yóbbu ko feneen. Te Yàlla mi nga xam ne moo joxe ndam, Yàlla na ko sunu borom yokk ba bis bu nga xam ne le 23 bu ñu koy fekkee ñu ñëw ëpp fii def ko. Ku nekk xam ne li ñu liggéey xajul fii, mais limité ko moo tax ñu indi ko fii, bëgg ñi nga xam ne am nañu dégg-dégg, ku ci dégg li ñu wax, boo génnee man ko jottali keneen. Vraiment ñun am nañu dégg, am nañu kontaante suñu leader Mbaye Sène. Beneen bi ci des mooy Thiaroye Gare. Dama bëgg ngeen xam ne seen doom a ngi nii, nit ku dal, nit ku am yërmande, nit ku ëmb sutura nit ñi. Kon nag bu nu Yàlla boole ku mel noonu, mu am xam-xam, dem di ko yóbbu feneen, naka jëriñ Thiaroye Gare. Ku nekk gis na situation Thiaroye Gare ni mu méttee. Benn koom-koom la ñu am muy commerce. Commerce bi nërmeelu na, dara doxatul, ñëpp ngi jooy. Ku fi indi woon milliard, perte nga. Ku fi indi woon 100 millions, perte nga. Kon sunu borom bu ñu indee xale bu nga xam ni ñi ngi am yaakaar ci moom, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, mu mën a jëlee fi mu nekk yóbbu ko feneen, nan sant Yàlla. Ndax ku xool fii ñu toog, kilifa yi fi nekk, du ma leen lim, am na ku leen war a lim, mais su leen limee da nga xam ne Thiaroye ñàkkul ay doom, Thiaroye ñàkkul ay doom, yaakaar tax si ki fi nekkoon rek. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk jàppale, Yàlla dimbali ko ba li ñu bëgg ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mais kàddu gi dana ko bàyyi Mbaye Sène kese, ndax li ñu war a développé dafa bari. Ngeen déglu ak tey, ku nekk boo demee am loo yóbbu. Bu ëllëgee bu nee Mbaye Sène moo yor mairie Thiaroye, ñu ne lu fi def boo waxoon lii. Jërëjëf.
Waaye ñu ñaan na ñëw toog.
Suñu yaay Oumou Niang mu fi nekk, balaa Mbaye Sène di wax, nañ ko may tuuti mu sànni ji.
Waxtaan ak moom, mu ne sama doom nga, damay bàyyi lépp ñëw nekk sa kanam, nekk sa ginnaaw. Badou Ndaw, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Ki nekk ci côté bii dafa nekk fekk Thiaroye, ñu ngi koy woowee Moustapha Sarr, mais ñu ngi ko gën a xam ci colonel Sarr. Tey Thiaroye mën nañu gradé ci colonel la yem. Keneen bis topp nomination la muy général. Tey la plus haute autorité de Thiaroye bu toog tey ci salle bi, mën nañ ni moom la, muy colonel Sarr. Mi ngi dendal sunu grand frère. Politique boole ñu, politique boolewuñu, dëkkandoo moo ñu boole ak wëllëre suñu ñaar waajur. Papam moo nekkoon secrétaire général mosquée Amdalaay 1, dem ba ci kanam mu yëkkati ko jox ko sama baay di Makhtar Seck. Ñu nekk ay dëkkandoo yoo xam ni suñu ay grand frère lañ, suñu ay référence la. Mu nekk président mouvement Thiaroye sama gox, muy Ngagne Diop. Maa ngi leen nuyu di la gërëm di sant. Daa am koo xam ne rek dama ko tëb, man maa tey tëb ko, si moom laay mujjee. Di nuyu sunu grand Ousin John. Ousin John, comme li ma wax rek, ñoom ñoo nekkoon les amis du Xaar Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëy ko àjjana. Bu ko neexoon mu ne Xaar candidat la woon, ñu ñoo ko indi woon, bu neexee ñu préparé waat demal suñu bopp. Suñu mag la, suñu lépp la. Mi ngi dend ak Badou Ndaw, dend ak suñu Badou Diallo, dend ak suñu sœur Ndeye Yacine Diallo, ak suñu beneen jigéen bu jiite les Linguères de Thiaroye di Ndeye Mbaye, bokk su ñun, di suñu xarit, di suñu lépp. Tey comme ni ma wax rek, mën naa lim ñëpp. Kii taxaw maa Anta la tudd, bokk PDS, maa Anta Diouf, PDS la bokk. Tey damay wax ni ñun Benno Bokk Yaakaar mën nañ ñëw, Benno Bokk Yaakaar nekk, parce que kii ma wax PDS la bokk. Maa Anta sama yaay nag boo xam ni daf koy yar, di wóolal sama papa, di wóolal sama yaay, dafa woo ba kër mu ne ma am naa ko lii lañ wax ko xaar. Man gërëm laa njëkk a liggéey, gërëm laa njëkk a politique. Sama yaay ñeent. Ànduma ak yow ci politique, waaye lii nit ñu jox ko xaar. Sama doom nga, gis naa ne defal nga dama leen defal. Loolu nag bu la ko defalee, démb la ko defal, tey mu ñëw toog ànd ak mbooloom ñëpp. Bu ko defee nag dama koy gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Mun naa présenté ñëpp, am na ñoo xam ne du leen tudd parce que man ak ñoom benn la. Du ma leen tudd, xam ngeen ñan laay waxal, ñu ci bëri ñu ci sax jarul ba leen tudd parce que boo nee Mbaye Sène ñan nga. Moo tax présentation bi jarul muy sori. Responsable des femmes réunis ñu ngi fi toog, di suñu yaay, di suñu lépp, di suñu caw. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Cheikh Jong mi ngi fi toog, Pape Ngom mi ngi fi toog, Alpha Ngiraan mi ngi fi toog, Alaaji Ndiaye mi ngi fi toog, Modou Diop mi ngi fi toog, Oustaz Kalidou Sow mi ngi fi toog, Ibrahima Silla ak Fodé Silla bokk ci communauté guinéenne mi ngi fi toog, Samba Meng mi ngi fi toog, Amath Lo Parti Kanja mi ngi fi toog, Dame Ñaa mi ngi fi toog, Mbay délégué di suñu xarit, di suñu lépp mi ngi fi toog. Tey mun nañ lépp, mun nañ lim ñëpp, mais da ngeen ñu koy jéggal.
Xarit Souleymane Mbaye mi fi toog. Mun nañ lim ñëpp, mais je crois que dafa am loo xam ni moo ñu fi indi, te loolu moo ëpp solo. Wax naa ko sànq, am na loo xam ni moo fi nekk, moo fi ëpp solo. Mun naa lim lépp. ASC yëpp ñoo fi nekk, ASC Manko ñoo fi nekk, ASC Rochette, ASC Rochette ñu ngi fi nekk, ASC Rakage ñu ngi fi nekk. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waa ASC ci Thiaroye Gare yëpp a ngi fi may.
Merci beaucoup, ASC yëpp ñoo fi, merci beaucoup.
Waa ñi ñaan ngeen déglu waay, ñi ñaan ngeen déglu rek. Daa tàmbali liggéey bi tey, ko ñu déglu lan la indi.
Am na loo xam ne tey war moom lañ war a mën a waxtaanee, te loolu moo ëpp solo, moo tax loolu lañ war a mën a déggalante. Caaroy Gare bi ñu nekk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ amee teraanga. Caaroy Gare bii moo ñu gënal États-Unis, Caaroy Gare bii moo ñu gënal Paris. Fii ñu jëm muy ay élection, ñun dañu ni dañ si apporter ay rupture. Taxaw wax ni candidat yomb na trop, waaye teg loxo dara si askan bi, loolu ñun dañoo jàpp mooy priorité. Ñu am suñu programme, tuddee ko les neuf axes d'émergence pour Thiaroye Gare. Premier axe bi ñu tuddee ko respect des principes de sincérité et d'équilibre budgétaire. Loolu lu muy signifier mooy ba nga naan naa baaxul, suñu budget xaalis bi dañ ko sàcc, dinaa si ñëw. Thiaroye ñu ngi am budget 472. Abdou mooy yor Amdalaay 3. Thiaroye Gare 2011 la xaalis gëj a jóge ci mairie bi dugg ci jàkka yi, te xaalis boobu Ablaye Wade moo mayoon Thiaroye 12 millions 500. Ñu jël jumaa yi, jumaa bu nekk ñu jox ko 1 million 500, jàkka yi ñu jox leen 750 000. Ren jii maire bi nee na joxe na 5 millions ci subvention boo xam ni entretien. Tey Thiaroye dëkk bu set la wala dëkk bu salte?